Commencer, mais aussi jàpp nañu ni malgré moom ses assurances que ni na exécutif bi gérer pouvoir am, législatif tamit gérer pouvoir am, et que ñoom duñu mus a en tout cas yàqal dara ci li nga xam moo di exécutif, malgré yooyu assurance yëpp, ñu bëri jàpp nañ ni tey jii moom sa njiit di Ousmane Sonko xeexukaay la jàppee Assemblée nationale, ba ci sur la forme sax, le fait que muy toog ci perchoir bi souvent di expliquer yenn affaires yi wala di tonton ak ñu bëri jàpp nañu mel warut a am.
Président Ousmane Sonko a été installé légalement, ah, règlement intérieur Assemblée nationale moo ko permettre ñu def ko président de l'Assemblée nationale. Il est dans ses droits ñu def ko loolu. Donc nañu bàyyi di wax naan que waru fa woon nekk, parce que loolu fii Sénégal kenn mënu fi def lu illégal après nga continuer di dox. Il a été installé légalement, donc là il est en train de faire un excellent travail loo xam ne ni Assemblée nationale ñun toujours dañ ko daan jooy, dañ ne wax député yi ñoom dañ faa nekkoon rek pour exécutif bi moo leen di indil. Législatif musu fi liggéey. Li ñu gis nii ay proposition de loi yoo nga xam ne nii dafa jàkkaarloo ak exécutif bi di saytu l'action du gouvernement au vrai sens du terme, ñu mi ngi soog a am. Man de maa ngi koy soog a fekkee. Assemblée nationale musul def liggéeyam normalement, parce que ñoom waruñu am benn rapport lien entre ñoom ak l'exécutif ba nga xam ne nii ordre day jóge foofu ñëw noonu, parce que loolu moo indi yàqu-yàqu Sénégal bi pendant des années. Président su ñëwee day wut Assemblée nationale am boo xam ne nii daf koy dicter li mu bëgg, mu koy exécuter. Xam nga loolu dafa war a jeex Sénégal. Heureusement que président Ousmane Sonko moom il est toujours le li mu dig Sénégalais yi mooy un changement. Bañ ko ba muy demander réew mi, dafa ñëw ne lii normalu, lii normalu, lii normalu Sénégal yépp, mu exposé ko, mu ja mu coûté ko lu bëri, mu assumer. Donc moom li ko may tey ñu jëlee ko ci exécutif bi en tant que premier ministre, aussitôt au lendemain sénégalais yi yóbbuwaat ko ci président Assemblée nationale, loolu dalay wan ne waa ji projet bi mu porté sénégalais yi ñoo ko bëgg. Kon ku bëgg noppalu da ngay topp ci projet boobu ñu doxal. Parce que leneen lu fi nit indi si diggante bi, sénégalais yi ñooy voté te dinañ la teggi. Mais nag loolu mënoon nañ ko éviter sénégalais yi, parce que loolu perte de temps lay indi. Imaginez benn 5 ans bii nii ñu war ko perdre. Sénégalais yi bëgg benn projet muy projet PASTEF, une vision qui va jusqu'en 2050 de transformer ce pays structurellement. Ah, Ousmane Sonko commencé di def liggéey, indi ay réformes, ah, yoo xam ne nii financière, ay réformes sociales, réformes yu baax yoo xam ne nii suñ ko toppoon dans 2 ans Sénégal dina changer xar kanamam, changer lépp changer. Pour des raisons politiques nga dagg waa ji ci liggéeyam, jëlee ko fi. Mais lu tax sénégalais yi biñ ko daggee foofu bàyyiwuñ ko mu toog këram? Dañ ko soxla, ñu jëlaat ko yóbbu ko Assemblée nationale. Kon yéexaay boobu noonu, yéexaay boobu noonu la ñu war a éviter sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoom ñi ngi topp seen gannaaw. Lu ñu bëgg ñu dindi ko, ñu jaaree beneen. Bu ñu tëjee buntu ñu jaar ci palanteer bi. Président Ousmane Sonko la ñu bëgg, moom la ñu wóolu ci Sénégal, moom la ñu xam ne am na éthique, am na déontologie, am na patriotisme bu changer Sénégal, moo tax ñu topp si gannaaw.
Mais ñu bëri nee nañu nag moom Ousmane Sonko ak lu mu bëgg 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 yéene sénégalais yi ak lu mu bëgg tamit liggéey sénégalais yi, boppam képp la fi nekkal, parce que nee nañ bi mu toogee tamit gis nga ba ci li nga xamante ni moo ñeel fonds politique yi, coow li ci am. Démb sax yaa ngi dégg l'ancien ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci bi ko Mohamed Diop bu Sen TV, suñu naataango boobu invité, muy wax ni Ousmane Sonko mooy premier ministre ci wàllu histoire wu Sénégal bu nga xamante ni am na fonds politique bu toll ci 1 milliard 700, te loolu yeneen premier ministre fi jot a jaar yëpp daanaka mosuñu koo am. Lu ni mel nag tax ba ñenn ngi ni moom Sonko ci boppam képp la nekk.
Kooku ko jox Ousmane Sonko mën na dem ci caisse de l'État mu jël 1 million 700 mille.
Un milliard.
1 milliard 700 millions attribué ko boppam. Ba pare man suñ ma waxee ne ma loolu musu fi am, mënuma ko gëm. Nañ ma jox état financier yu yàgg yi, won ma ne ma premier ministre balaa Ousmane Sonko lii la doon am. Premier ministre yi fi nekkoon bi fi Senghor nekkee, Abdou Diouf nekk fi, Ablaye Wade nekk fi, nañ ma génnee seen ay état financier, ñu won ma ne ma ñoom premier ministre yooyu lii lañ daan am. Bu ko defee dinaa gëm ne li mu am moom rek moo ko am. Te moom li mu am moom li ma dégg.
ñu ngi dund ba tey Li Aly Ngouille Ndiaye wax bu dul dëgg dinañ génn démentir.
Dinañ génn démentir.
Su ma juumul Boun Abdallah Dionne rek moom moo ci dëddu àdduna.
Te moom li mu wax toujours dañ koy topp. Nee na moom bañul ñu saytu dara ci li mu mës a jël. Moom bañ na ko, nee na ba moom su may lu muy def ci xaalis boobu noonu, fonds politique boobu, nee na chèque la koy defee. Kon ku bëgg a saytu jarul ngay toog télé di wax, dama nga xooli documents yi nga génne ko. Soo gisee lu anormal, ah, nga def comparaison nag, parce que doo ñëw ne ma Moom kese moo fi mës a am lii, fekk keneen amoon na leen. Indil ma li ñeneen ñi mës a am yépp, ñu def comparaison en direct. Ñu xool.
Mais bu dee gestion au fonds yi amul dara lu anormal, pourquoi tamit à un moment donné Ousmane Sonko tere woon képp ku wax ci fonds politique yi?
Ousmane Sonko kay tere? Non, kon yow xanaa dangaa jum. Li ma dégg kay, ku tere ku ci wax mooy caisse noire bi ba ca palais ba. Mais Ousmane Sonko moom open book la.
Mais yow soxna, ñun ñëpp dégg nañ fi Ousmane Sonko ni fonds politique ku ci wax ku ci wax dinañ la yóbbu ci kanam yoon.
Ousmane Sonko open book la.
D'ailleurs sax Démb d'ailleurs sax Thierno Alassane Sall démb mu ngi koy rappeler pour dire que ni nee na c'est parce que fonds politique yi voté wuñ ko nu moom kese à part, dañ ko dugal ci li nga xamante ni moom mooy di budget bi.
Wax loolu?
Moo tax sax mu jàpp ni fonds politique yi, façon buñ koy alloué de respecté wul procédure normale bi. Nee na looloo tax à un moment donné Ousmane Sonko doon défier ñëpp ni leen kuy wax ci fonds politique yi ma yóbbu la ci kanam yoon, parce que xam na ni personne n'avait en tout cas capacité de prouver li nga xamante ni moo di existence réelle fonds politique yi, puisque mu ngi ci biir budget bi.
Mais Ousmane Sonko mënul wax ku demander transparence sur la gestion de son budget, de ses finances, ñu yóbbu la ci yoon. Mënul wax loolu. Xanaa leneen la wax ak neneen la ko waxee, mais loolu moom, mais Thierno Alassane Sall boobu nag moom ci laa bëgg ñu ñëw ñu taxaw tuuti.
Ba moom, c'est-à-dire bi muy bi mu nangoo fonds politique yi sax, loolu barki démb la.
Sonko waxul loolu de. Non, Sonko moom
Bi mu avoué en tout cas fonds politique yi, moom moo ñu ko xamal à l'Assemblée nationale. Barki démb la.
Non, biñ ko ko laajee la ko nangu.
Juste avant ñu koy limogé.
Mais c'est pas que daf ko nëbb, mais biñ ko ko laajee ci la répondre ne moom am na. Sonko il est transparent. Man moom mun nga ma wax keneen de, mais Sonko moom il est transparent, open book la.
Yow yëgoon nga ni amoon na ay fonds politique?
Man yëgoon naa ko. Man yëguma ko parce que laajuma ko te intéressé wu ma woon. Man laajuma ko. Bi ko nit ñi mu intéressé, biñ ko laajee, neewul amuma, am na laa wax. Kon kooku man pour man amul dara lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal. Lu mu yore, pour man fii ak 10 ans buñ ko ko laajoon dina ko génnee, parce que koo xam ne ni yow sa salaire bopp laaloo ko, yaa ngi ko teg bëgg ko dajale ba mu mat benn fonds nga investir ko si jigéen ñi ak xale yi. Kooku xaalis yóbbu ko Sonko fëkk yóbbu ko. Xam nga ñuy wax nii mooy ñi nga xam ne ni ay nit ñu nga xam ne ni miette la ñu bëgg, yàgg topp ci gouvernement bi, yàgg luubal ay fonds. Tey ñu ñëw ba fii, Ousmane Sonko teree leen luubal, dañoo mer, dañoo mer parce que mënuñoo luubal. Loxo la ñi koy tuddee ay saa fitna yooyu yëpp. Xam nga lan la nekkee saa fitna? Ñooñu bëgg a luubal, ñooñu jox ay dossier électricité ASER depuis très longtemps, ñu def fa loo xam ne kenn xamul lan la. Ñooñu ñoo ñëw taxaw tey, xam nga, di bëgg a tit foo tat. Mais Ousmane Sonko moom, ku bëgg moroom da nga koy uti feneen, du moroomu benn gone. Moom luubalul, mësul luubal te du luubal. Thierno Alassane Sall su bëggee ay état financier, biir assemblée nekk, comptabilité boobu si commission boobu la nekk. Ah, na dem laaj leen état financier yi. Xam nga day génn télé nii di wax, mais est-ce que moom nee na ci li muy wax yëpp, est-ce que wax na ne dama leen ko laaj ñu bañ? Na dem Assemblée nationale mu ne leen génnee leen état financier yi ñu saytu ko, dañ ko koy jox. Mais xam nga koo xam ne da nga bëgg moroom mooy kooku noonu.
Mais pourquoi?
Ousmane Sonko du moroomam.
Léegi.